Ñooy lekk ginaar. Europe.
Ginaar a fi gën a yomb, ginaar a fi gën a yomb fi moom. Wax dëgg Yàlla, ginaar yomb na fi, yàpp yomb na fi, jën daal la fi seer, jën.
Ah.
Te man jën moom jën moom, waaw.
Mais sëñ Bara,
Soo ko
Li seer Sénégal moo yomb Europe.
Waaw.
Ñu ñëw ci cas bi tey. Parce que man xam nga li may live du bëri te du ma am temps.
Ñëwal ci cas bi. Ñëwal ci cas bi.
Léegi dama la gis ngay développé.
Taf ko.
Def naa ne su ma juumul, Yow laa njëkk a gis sa live, mais du direct, dagg la.
Taf ko. Wan ma ram wan ma rama, waaw.
Ngay wax ci kaawu xale bu jigéen bii ma affiché tey.
Bébé Rama.
Bébé Rama, man maa ngi ciy doog a wax. Man toujours damay en retard, du ma mën a bokk ak yéen, xamul tax.
Déedéet, da ngay liggéey yow, da ngay.
Waaw, heure bi may wàcc ak heure bi may tëdd.
Da ngay liggéey, da ngay liggéey.
Samay vidéo ñu bëri dañuy ñëw di ma commenter na man soo ko da ngaa tardé.
Waaw.
Waaw, heure yi ñoo bokkul. Waaw.
Dëgg la.
Ak programme yi. Léegi deuxième personne bi ma gisaat mu defaat ko, ma déglu ko, muy Californie yaa ke àll boo sax gisuma vidéo am.
Xanaa yoroo beneen photo yoroo beneen photo.
Seen suma daggam.
Californie démb Californie démb la ko def. Ma xool tey la lan sax, tey la samedi. Man jeudi laa ko dugal, jeudi ban ne ko tarawlis jàpp laa ko dugal.
Si. Léegi man li ma jaaxal, jigéenu Sénégal yi, pourquoi bu ñu demee ba dugg ci benn série wala ñu téye seen compte TikTok ba Sénégalais yi xam leen, après dañuy doon benn complexe?
Jeudi.
Bu ñu amul oto, du ñu bëgg a jël bus. Bu ñu amul maanaam moyen, dañuy bëgg a dugg ci lu mel ni lesbienne wala lu mel ni góor jigéen wala lu mel ni jaay célèbre wala jaay drogue, lépp lu ñuy tere loo xam ne dalay may am-am bu gaaw. Ñoom dañ ciy gaawantu di dugg ci. Te finalement boo xoolee fi muy mujjee, autour du pot, wiiri wiiri jaari ndaari, ci kaso bi rek ngay mujjee. Sa bien yëpp yi nga ci amoon ñu jëlaat ko. Léegi lan moo ko fi jar?
Moo ma jaaxal.
Lan moo fi jar loolu Sénégalais yi?
Moo ma jaaxal de.
Am boo xamante ni tegoo ko ci yoon. Gis nga, liggéey lu mu la mayul, leneen lu la ko may lu dul liggéey, bis mën naa ñëw mu récupérer waat lépp. Salaire tuuti na, gàtt na, waaye boo ko fayee ko day jaar ci banque, jaar ci ay këyit, jaar ci ay signature. Xaalis boobu moom la ñu woowee alal ju leew, bu légal, bu parfait. Mais l'argent noir, képp kuy lijjanti, bis dina ñëw nga lëjle. Lijjantikat lëjlekat. Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Waaye ñii lijjanti xaalis ñépp, toujours lijjanti boobu dugal ci kaso bi wala mu jël seen bakken wala mu yàq seen àdduna. Pourquoi sénégalais neexu la waxal du ñu def taxaw def seetlu? Léegi yow, comme yaa maîtriser cas bi, damay bëgg nga résumer ko sénégalais yi, ma déglu.
Tafal ma ko, tafal ma ko, tafal ma ko. Léegi Soko.
Waaw.
Bi ci jiitu mooy liggéey. Ndax boo liggéeyee mooy tax nga mën a moom sa bopp.
Indépendance.
Sénégal, man buñ ma fayul sax baax na, man naa feeñ rek, man naa feeñ. Ndax ñoom xam na ne bu nu feeñee, ndoxaan gi ci ñoom dina yomb, ndax bëgg nañ lu bon, di def lu bon, mooy col gu bon gi ci théâtre, série yi, wane seeni taat paccal, wane seeni ween, wane ne nii laa mel. Nga xam te ne yow da ngay toog sax di jàkkaarloo lëf li carrément. Ñoom il s'en fout, ñoom nan siiw, wane seen bopp. Bu ko defee dof yi ak sàcc yi ak band yi ñëw di leen doxaan, di leen xëpp xaalis bi. Léegi nag boo nanguwut a liggéey, bëgg appartement, oto bu rafet, dem ba dëkk bi dëgër, ba dëkk bi changé, mooy waral nga dugg ci loo xamante ne nii doo ko maîtriser. Parce que ana xale bu jigéen ak teg ay deal di ànd ak ay góor naan da ngay jéem a dóor. Jigéen day def yëfu jigéen. Ñun góor ñi dañoo saay saay te dañoo wuyu, ñoo leen gën a wuyu fuuf. Yéen jigéen ñi ñoo leen ëpp xel. Jigéen am na pexe, bari na pexe.
Yii sëñ Bada.
Pexe, waaw.
Sore ma la de. Sama ndékki li laay doggali. Mais jigéen dafa jigéen, xoola sëñ Bada.
Doggali.
Jigéen amul xel. Jigéen seen xel dafa gàtt. Est-ce que xam nga ni sëñ Bada, boo ma génnaloon kaamelu alxuraan, man dama lay waatal ci kaamel bi, dóor ci sama loxo ni jigéen moo ëpp pexe góor, ëpp ko xel.
Gën ko ñaw. Sëñ Bada. Gis nga balu fital. Pistolet bu ñu def ay bal. Barki ah sëñ Bada, yow xanaa ama soo am jabar. Xanaa masa fanaanoo ak jigéen. Yow imaginer, sëñ Bada. Léeg-léeg nga jóge si liggéeyukaay ba. Ñëw ci sa biir kër. Ànd ak contentement. Boo duggee sa biir kër, sa jabar boo ko fekkee mu mer. Barki salaatul faatiya, yow daf lay merloo waale. Kër gi du neex. Tey boo génnoon ci biti nii, nga xeex nii sax ñu dóor la. Tëlëm la ba ngay bëgg a dee. Nga am loo naqari sa këru àdduna. Jigéen a mën a ñëw, xoolal nga ni saraax sa biir kër. Mu téye la. Di la def ay mbir yoo xamante ni yow sa naqaru àdduna danga koy fàtte. Gis nga yonent bi lu mu waxoon? Bu du woon teeg jigéen ñi, góor ñi dinañ jaamu Yàlla sa dëgg-dëgg jaamu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pexey jigéen, sëñ Bada, barki salaatul faatiya, man sax xawma ko. Kuy jaay intelligent, kuy jaay yeewu, kuy jaay muus. Nee naa la gaynde gu taxaw ñu xiifal ko 30 fan. Jigéen moo ko gën a dangereux. Parce que gaynde gi boo ko sànnee benn xar, bu lekkee ba suur rek doy na. Bu lekkee ba suur, nit mën na ñëw tette ko, dugal ko ci xawla gi. Xawla gi mooy fañ leen di denc. Animal, léeg-léeg nga gis nit ku yor berger allemand te du ko màtta. Neex na contrôler. Waaye jigéen, ay jigéen na doon jigéen, bu doonul jigéen moo gën a garaaw bombe atomique. Ma dolli la ci. Gis nga jaanu serpent, jaanu ñàngoor, ñu naan cobra wak te muy def nii bu la mattee rek dee nga. Jigéen na ko gën a dangereux. Sëñ Bada, soo bëggee sa àddina yàqu carrément rek, duggal ci jigéen bu bon. Ba xam nga ni góor Yàlla yi ñu ngi rawantee ci jabar ju baax. Déggoo ma? Bu la Yàlla mayoon nga doon milliardaire, jigéen ju bon moo mën a ñëw pasar pasare la ba yow nga doon dërëmineer. Mën ngaa takk jabar yoroo ñaar dërëm, Yàlla boole la ak jigéen ju baax, ju dal, ju dul tontu, ju la dul tiital, ju dul yóbbu sa fit. Barki Seyduna Muhammad, boo nekkoon pauvre, mën ngaa xëy doon milliardaire. Lu tubaab wax, tubaab bi xam expérience, xam science. Chaque un grand homme, toujours derrière y a un grand dame. Sëñ Bada, xanaa xamoo man bu ma ki ma bëgg man, su ma merewee, man doo ma gis sax ma taal live, du ma am envie. Samay moral day damm. Bu may liggéey sax du ma gis li may liggéey. Pouvoir boobu góor da ko man. Sa yaay mën na laa mere, nga muñ ko mu jeex. Sa baay mere, nga muñ mu jeex. Sa xarit, say àndandoo, ñépp nga mën a contrôler. Buñ la meree nga ni je m'en fous. Mais ki nga bëgg te muy jigéen, bis bu la dalalul, wallahi azim, bo mën ngaa dugg ci làmba ji dajeeg yaawu jaal mu daan la. Sëñ Bada, tak ku ne xam ne yow yaawu jaal moom boo ko ba ma xee sax mu daanu.
Dëgg la, dëgg la.
Force tranquille góor dëgg dëgg dëgg, forgeron bi ñu koy forcer, jigéen a koy def ci moom. Waaye jigéen moo mën a fekk Tyson nu mu taxawee ak ngandaayam, mu fexe ci xel mi kat ndayu lépp, cerveau bi vidé ko ba waa ji xoolal dootul gëm boppam, dootul am doole. Maanaam bàyyi leen di wax jigéen amul xel.
Léegi nag Soko Soko, Soko, Soko.
ëpp xel. Waaw.
Li nga wax yëpp dëgg la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen boo ko bàyyi woon ak saytaane sax ñu waxtaan, mu noot ko, mu noot ko.
Billaahi.
Mais jigéen fan lay amee doole? Ci biir këram. Mooy góor gu la mat kilifa toog aar la, yiir la, fa la sa pouvoir di feeñee. Mais xale yu góor yii, booy yii, jigéen ju leen moytuwut, billahi dan lay sànk.
Barki Yàlla.
Parce que xale yu góor yi amuñu lu ñuy perte.
Déedéet.
Ay wëyu nan, ay bandi nan, te loolooy seen métier. Yàlla ci loolu la leen bind. Yàlla dafa bind ci góor ci lu metti ak Suul bukki sulli. Jigéen loolu jigu ko. Tey jigéen booy ànd ak ay góor nopp leen di fa dem, yow buñ la joxee baax na, buñ la joxul bul wuti feneen di leen yóbbul, bay séqanteeg ñoom naan da ngay teganteeg ñoom ay deal pour wut fu ñuy enregistrer. Dañuy enregistrer, mais yow dañuy nax booy boobu ba pare boole la ci yow di la nax ba pare. Problème bu amee mooy lii day këpp sa kaw. Te li jig góor jigul jigéen, parce que góor ñooñu buñ génnee fu ñaani jabar ñu may leen, fu ñu doxaane ñu nangu leen, parce que góor gu bandi amul problème. Mais imagineel jigéenu dóor kat, ñu ne jigéen ji da doon tëddee xale bu booy bu ndaw bu am 18 ans, mineur.
Non, man dama foog ni yow ba nga koy wax da ngay wax nii rek, xam nga yow moom da ngaa neex.
Jamais non.
Pour man da ngay délirer. Du dëgg.
Non. Non, nekkatuma ci yooyu. Non, nekkatuma ci yooyu.
Yow bi nga koy wax booba, journaliste yu bëri waxaguñ ko sax. Man affaire bi maa ngi ko gis barkaati démb su ma juumul.
Barkaati démb ci tàng tàng bi.
Fii laa toog ci sama Seize bii di ko seetaan.
Ci tàng tàng bi laa ko génnee. Bi naan ko taraw gis jàpp muy waaj a màggali Tuubaa, di préparer màggalam, raxas oto bi, defaraat kuus yi, la ko gaa yi ne taraw lis jàpp Bébé Rama. Ñu ne mu ne waaw, ñu ne ko yow ci kaso bi ngay màggalee. Maanaam Bébé Rama du màggale sax camp pénal. Fi may wax ak yow, ma nga gendarmerie, ma nga brigade de recherche Kër Massar. Di jaajëfalaat brigade de recherche Kër Massar, commandant Martin Faye, jërëjëf.
Merci Daas.
Commandant Abdou Aziz, jërëjëf. Tin ak adjudant Omar Diouf moo ci def liggéey bu am solo ba ne taraw gis booy yi brigade bu recherche bu fële Kër Massar. Procureur Saliou Dicko, ñoom moom vraiment su ko ñii ñi ngi liggéey. Ah, Dicko mi ngi liggéey.
Surtout Saliou Dicko, Saliou Dicko moom maanaam bandi yu mag yëpp moo leen daaneel.
Soko
Xam naa ne man liggéeyam la Saliou Dicko sëñ Bada.
Soko te xam nga Soko te xam nga li gën a garaaw ci Dicko mooy bu ngeen toogoon fii ba heure julli jot, dang naan ko grand, jugal jiit, jugal jiite ñu, ndax tellement ni mu yiwee.
Moom Saliou Dicko.
Diggul yiw gi nekk ci moom ak sell gi nekk ci moom. Lu jafe ci procureur.
Waaye noonu la mën a tëjaatee nag.
Lu jafe ci procureur, maanaam dafa jub. Dicko dafa jub comme règle. Non, xamewul ay star ak ay ger ak yooyu. Nekkul ci yooyu.
Moom ñëpp lay tëj, doomu ministre rek.
Non, moom ñëpp.
Moom yoonam nekk
ñëpp lay tëj ba pare da koy teg ci yoon. Kii dañ ko war a dooleel, Dicko. Commandant Kër Massar bi tamit, non, macha Allah.
Saliou Dicko.
Adjudant Omar Diouf def na ci liggéey bu am solo. Ñii vraiment neexul ba neexul, mais dañ leen a war a dénk non Sénégal quoi. Ñii seen loxo warul jug ci affaire yi. Ñii dañoo seen grade dafa war a gën a kawe. Eh, xoolal xoolal kaawu Njaga Sekk bi. Lan moo tax joxuñu ko procureur Saliou Dicko? Buñ ko joxoon procureur Saliou Dicko, nga xam ne lépp dëgg la. Kon léppay leer. Lim fiy nëbb nii dara du ci am. Non, lu leer laa la wax. Kaawu Njaga Sekk bi nii. Eh.
Mais kan lañ jox kaaw Ndiaga Seck bi, sëñ Bada?
Kaawu Njaga Sekk bi ñu ngi ko jox monsieur le juge bi nekk Louga. Juge bi nekk Louga.
Waa Louga ñoo ko jugé.
Moom lañ ko jox parce que boo xoolee Njaga Sekk, waa DIC ñoo ko jàpp, division de criminalité xaw ma nan, ñoom ñoo ko jàpp. Te xam nga DIC ñoom dossier bi bëriwuñ ci tànk, bëriwuñ ci loxo, miinuñ ci lu bari. Te DIC boo xoolee ñoo jàppoon ñoom Ouzin Keita, ñoom Ouzin. Xam nga ñoom Ouzin, dossier boobu bi ñu leen jàppee ba léegi, est-ce que am na suivi? Amul suivi. Xam nga amul suivi. Mais Saliou Dicko bi mu nee taraw liis Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé, mais dafa def, dafa ibbi, dafa continuer dossier bi, dafa continuer dossier bi, maanaam continuer di jàpp, di jàpp, di jàpp. Mais DIC dañoo jàpp benn yoon rek taxaw. Kaawu Njaga Sekk bi ban neel taraw liis Njaga Sekk, da ngaa déggaat ñu jàppaat, ñu jàppaat.
Ah, man de foogoon naa ne après tabaski bi dañuy jàpp Ousmane Sonko. Xarit Ndiaga Seck.
Non. Mais dama ne wuy ma.
Loolu de laa jàppoon.
Mais dañ ci teg tànk. Ahmed Aïdara nag, Ahmed Aïdara nag. Man booy kaso bi ñoo ma nàmpal, maa dégg. Xam nga Njaga Sekk
Sa gars yi nga nekk loon foofu ca prison ba, ñoom ngay jokkool.
Waaw, am na ñoo xam ne
Xanaa ñoom dañoo am WhatsApp foofu?
Dañuy am WhatsApp, am lépp. Dañuy jokkoo man discrètement ak téléphone.
Ah, ci prison bi.
Léeg-léeg ma dugal leen xaalis, comprendre nga? Jàppale leen tamit.
Ngeen dimbali quoi.
Waaw, yow boo xoolee Ndiaga Seck, biñ ko jàppee dañ ne amul sida. Man booy kaso bi ñoo ma nàmpal ne dafa sida. Man maa taal sama life ne dafa sida. Procureur autosaisir waat.
Ba da Waxal man ma tàngal café te
Waaw, procureur autosaisir waat, toppaat dossier bi, ñu xam ne Ndiaga Seck dafa sida. Gars yi mere ma ci, mais lu tax ñu may mere? Man dëgg laa fi nekkal, dëgg laay wax. Ndiaga Seck nag moomu noonu fi mu toll nii dañ ci teg tànk dossier bi, mais nan ko bàyyi mu jàll. Dossier bi nag, xam naa li tax ñu teg ci tànk. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na lu am solo, ma gis booy Pastef fi di ko tagg, di ko ñaawal. Bassirou Diomaye Faye li mu wax yéen lay waxal de, da ngeen a dof rek. Daf na leen ne boo nekkee ci opposition bi doo xam li xew, mais boo nekkee ci nguur gi ngay xam li xew. Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa xam li xew, dafa xam li xew. Doful gi na jàpp de, xam na li xew. Ñi muy waxal tamit xam nañ li xew, te ñooñu incha Allah rabi dootuñu yëngal ci réew mi. Ci waawu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañuy topp. Fii may wax yéen, dagg leen lii ma ngeen yóbbu, day yàgg rek, mais Ousmane Sonko day rallier ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye élection 2029 yii. Ousmane Sonko bu yeboo yéen boy Pastef yiy saaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen bàyyi ko, ndax Ousmane Sonko day rallier wu ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu téye ci dossier dafa leer te dafa bari, te négocier nañ ko, waxtaanee nañ ko. Benn affaire mooy mën a nekk: Ousmane Sonko ñu ne ko terroriste jàpp, mu dem ci kaso bi, wala mu ñëw rallier Diomaye. Te Ousmane Sonko ñemewul kaso te day négocier, négocier kat la. Fii may wax ak yow, day rallier wu ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon bàyyi leen saaga ndey yi ngeen di saaga président de la République, parce que c'est le père de la constitution. C'est pas normal. Reewande rek moo leen jàpp, reewande, xamadi, ñàkk kilifa moo leen jàpp. Loolu kese du dara. Dossier Ndiaga Seck bii nag, dossier bi diis na gann de. Dossier bi dafa diis gann fii may wax ak yéen. Loolu nag dinaa ci ñëw ci kanam, gën ci leeral su ma noppee li may def. Mais dossier Ndiaga Seck bii nii dafa gën a diis te leer na nañ, parce que man Ndiaga Seck booy ca kaso ba ñoo ma nàmpal. Ñu ne Ndiaga Seck benn jour da doon woote téléphone ne Ahmed, ne waa ji mu jokkool téléphone ne ko: "Sa waay naka?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ana Ahmed Aïdara?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." Mu ne ko: "Mbaa nee nga Ahmed Aïdara wax nga ko sama yóbbante?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko, Ndiaga Seck ne waa ji: "Mbaa Ahmed Aïdara xam nga ne bu taxawul samay mbir fii ak 2 weer dinañ ma fekk si ñoom ci kaso bi." Waxul moom dina ma fekk si, dina ne ñoom dinañ ma fekk si ci kaso bi. Loolu xam nga nàmpal naa leen ko ba mu leer. Wax ju leer la loolu. Man nga bu ngeen ma saagaa yéen a xam, parce que man dëgg gi laay wax. Man hypocrite ma, man fanatique ma, man jàpp ma fi te jëluma Ousmane Sonko def ko yàlla wala ma def ko yonent. Déedéet, nit laa ko def comme nit ñëpp. Gaw ma ne tamit ne Ousmane Sonko rek mooy ku baax ci réew, moom moo mën a jiite Sénégal. Sénégal ñi ko mën a jiite bari nan. Ku nekk mën na ko jiite. Ku set say loxo set nga nekk ko baax, ñu jox la ko. Moo xam Ousmane Sonko, moo xam keneen, moo xam keneen, moo xam ku mu mën a doon, ñu jël réew mi jox la ko. Ñun suñu yoon nekku ci. Ku baax na ni wër Sénégal changé, avancé. Mais man nekkuma seen affaire fanatique yooyu. Beneen bi ci tege mooy bébé Rama mii ñu ne taraw gis jàpp, te wax naa ko bërki démb bi ma koy wax, benn télé waxu ko, benn journaliste waxu ko, benn influenceur waxu ko. Ba ma ci waxee laa ci noppi. Dan maa nàmpal, ma ñëw nàmpal leen, ne leen bàyyi ñëw na, bàyyi dikk na. Bébé Rama liñ koy toppee moo ko def, maanaam bëgg lu yomb, bëgg appartement, vie bu facile, moom ak ñoom Ladzo ak ñoom Bamba. Sénégal nag moo tëddee noo xamante ne da ngay gis ku def lu ne wéng comme Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné ngi nii, jaaykatu yàmbaa la, moto bi la doon yor di livrer soko.
Baalal nday, baalal nday, dama ko yërëm ba nañ ko baal, nañ baal nday.
Waaw, d'accord, nan ko baal.
Braquel frère.
Waaw, yaa ngi may dégg, d'accord, nan ko bàyyi ba ci kanam. Période màggal la nekk sax, bala muy crise dof la.
Day daanu
Très bien, très bien. Léegi may ma bësal boobu sa baaraam nga may ma ma nuyoo sama gan yi. Bandi nga, dama la xam. Doomu raam nga, da ngay jekki sax di ko leeru. Su ma la bàyyee la nga xaabaabal. Wala xam nga luy problème bi? Ah, su ma la bàyyee démb gisee damay woo. Man mii lay woo. Waaye Soko sama waay.
Daa war a tëgg Maroc Daa war a ñëw Maroc le 7.
yàgg de. Amul.
Le 7, le 7 day ñëw Maroc.
Penda ah.
Le 7 day ñëw Maroc.
Est-ce que xam nga ni Demba Guissé moom ma njëkk a yéegal ci kaw seen.
Ndeysaan, waaw, dafa baax. Daa baax.
Keroog bandi boobu jamate woon Aziz Dabala Tarba Mbaye.
Waaw.
Mi jamoon Aziz Dabala.
Tarba.
Waaw, Tarba te mu dëkk Grand Dakar. Bandi bu mag boobu.
Tarba Mbaye Ñu ngi koy tudd ci beneen dossier.
Voilà nag. Tarba Mbaye moomu. Ay mbiram non, nañ ko bañ a anticiper.
Ñu ngi koy
Nañ ko bañ a anticiper.
Waaw.
Rey bi ñu rey Aziz Dabala. Loxo Tarba Mbaye ak woykat boobu nga xamante ni kenn xamul lesbienne la. Kenn xamul lu mu doon.
Ki la porté plainte mooy ki la porté plainte.
Ki ma bëggoon a porter plainte. Te muy xale xalelu di paccal ay weenam.
Porté na la plainte kay.
Ay dossier mi yegsi na.
Moom kay porté na la plainte. Yegsi na.
Waaw, ay dossier mi yegsi na de.
Yegsi na. Su ko looy wax ni.
Non, lu ci sama côté.
Loolu nan ko teg nday ci taabal ji.
Loolu def ci code, def ci code.
Non, man dama ragal loolu, nan ko kat nday ci taabal ji.
Jeex na. Man ragal ma dara. Léegi ma concentré wu tuuti ci sama avis, li ma jot a dégg, li ñu ci wax ak li ci sénégalais yi wax, analyse bi ma ci def.
Waaw, nuyoo ni da nga waxoon da ngay.
Moom laa bëgg a wax dalal sama gan yi.
nuyoo Waaw.
Muy que kii ngeen di gis mooy Rama. Rama influenceur la, comédien la, nit bu siiw la. Comme ni ko sëñ Bada doonee, comme ni ko Mame Ndiaye Savon doonee ak keneen ak keneen. Léegi moom yorul. Mu dem fekk doomu nit ku yor. Mu dugg ci moom. Di génn ak moom. Déjà premier délit bi ma def contesté ko sëñ Bada mooy magum jëmm ju majeur warta ànd ak xale bu tuuti di tëddante ak moom.
Mineur. Mineur.
Loi bi da koy tere. Foo dem ci àddina dañ koy tere. Mooy détournement de mineur. Benn.
Mineur, dëgg la.
Loolu kese rek War nañ ko ci mën a tëjee.
C'est fini, yàqu na. Kii kenn dootu ko takk, yàqu na.
Parce que ki ak booy bi nu mu mooree cottu ndayam.
Mais dañoo bëgg dara seen bopp ñii seen taat bëgg dara.
Mais xale bi nu mu neexee, pour man kilifaa koy kat.
Déedéet. Yow xale yi neex
Mais Rama ween yaa ngi taxaw dagg bi.
Ñii boo ci duggee rek yàqu ko. Billahi Sidi Ibrahim laa waatal.
Mais xaalis, sëñ Bada, xaalis gis nga bu xaalis doon sax ci may ma tuuti, sëñ Babara, ma développé.
Booy théâtre kat yi. Booy théâtre kat yi.
Duma ci yàgg, benn 2 minutes, dama sonn sax. 2 minutes laa ci développé. Gis nga xaalis bu doon sax ci ay garabu koko, tey nga gis jigéen ñu sëy ak golo.
Dëgg la.
Bu xaalis doon sax ci ay garabu koko, jigéen ñi danañu di nga gis ñu taxaw yor ay papier de mariage nii, dugg ci mairie bi di signer, di sëy ak golo yi.
Duñ sëy ak Ñii ay dëmm. Ñii di dëmm duñ sëy jënd sax.
Ñoom soxlawuñu Soxlawuñu ku coofe, soxlawuñu ku riche, soxlawuñu lu dul ku riche.
Déedéet. Dëgg la.
Faalewuñu paa bu màgget. Da ngay gis paa bu màgget ba yuut jigéen ju Jigéen ju am 19 ans di ko sëyal.
Déedéet. Takk xale bu ndaw. Di ko sëyal. Ñi di ay dëmm.
Tab sa baay ak sa yaay ñoo la koy forcer may la ko. Soo bañee ñu ne la bëggoo sama teraanga.
Léegi kenn forcé tul, léegi kenn forcé tul, léegi kenn forcé tul leen. Ñoom ñooy dugg, ñoom ñooy dem jëli indi.
Très bien. Léegi li yëpp li ma ci analyse bi ma ci am mooy fautif bi parents yi la, parents yi première.
Kenn forcé tul leen.
Parents yi.
Sëñ Cheikh Almaxtu waxoon na ko.
Non. Foofu foo ma développé foofu lu am solo.
Waaw. Doo nuyu sa gan yi, doo nuyu sa gan yi, loolu nga waxoon, da ngay nuyoo.
Parce que parents Parents yi.
Xam nga yow da ngay tëb, doo nuyu sa gan yi.
Waaw, damaa gëj a wax nag. Te temps bi mayetuma ko.
Doo leen nuyu.
Sama gan yi naa leen nuyu léegi. Waaw. Eh, am nag benn gan gu wàcce. Lu tax nga wàccee ko? Bul wàccee, bul wàccee, ba leen fii. Oh là là, bu leen wàccee.
Ñoom kat dañoo waxut.
Yéegal leen, maa leen yéegal. Ñaar ñooñu quoi.
Ñoom boo ñëwee Mais boo ñëwee Mais boo ñëwee da ngay nuyoo sax nga noppi tëj sa micro, mais ñoom dañoo waxut.
Yéegalaat leen boo ko mënee. Waaw. Waaw, loolu am na Mais man maay def des fois bu may wax ñu dagg ma, ma saaga leen ay ndey.
Xam nga mooy li ma la wax rek.
Moo tax bu may wax ñemewuñ ma dagg. Yaa ma ñeme dagg yow mii. Loolu la quoi, man dafa am nu ma mel.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Comprendre ci man la. Léegi li tax ma ni fautif bi parents yi la, sëñ Bada, parce que yaay dëkk ak sa baay, Mu naan xoolal diw oto ba muy dawal. Yaay dëkk ak sa ndey. Mu naan laan Fatima, xanaa gisuloo Aysa mi nga bokkaloon classe. Au fait, da ngay dund ci sa biir kër ndey, ci sa kër baay. Sa rakk sax bu la ëppee teraanga, ñu ni ko sa ndey ko liggéey ci sa kër baay.
Dëgg la.
Te yow miy taaw yoroo, ki topp ci yow yorul, ki toppaat ci yow yorul. Mais da ngay gis ni seen papa day gënale, seen yaay da leen di gënale. Ki muy gën a teg ci kaw mooy ki gën a génnee xaalis di ko def ci kër gi. Bu buntu yàqoo, ki koy joxe. Lu am moom la ñuy njëkk a woo, moom la ñuy yëgal, moom la ñuy faale, moom la ñuy tal. Loolu tax xale yi kut koo kut dañuy forcer am am bi, kut koo kut nuñ ko mën a amee. Ñoom, tous les moyens sont bons.
Dëgg la.
Xam nga ni xale bu jigéen bii di Rama, ñaata gentleman ñoo ko nopp di ko doxaan? Nobu leen de. Amaana sax bu dul woon pression familiale, dina xool góor gu baax mu nekk ak moom. Waaye intérêt moo ko dugal ci mu topp doomu jàmbur boo xamante ni góor la gaa, waaye xale la.
Duñ sëy.
Mu koy jox data bi quoi.
Mineur.
Sëñ Bada.
Mineur.
Baye boo nga wuti xaalis. Xale yu neex yii, barki Seydina Mohamed, façon data yii, pour nga ñam ci, faw ñu yaakaaree la xaalis. Buñ la yaakaareewul dara, darajey Rasulullaay, dof ba dof bay yuut fële yore kat kaatam ak pasoro.
Mais ñoom nan la ñuy xamee ne seen data yi dafa neex ñoom?
Moo leen di kat. Ah.
Ñoom nan la ñuy xamee ne seen data yi dafa neex?
Non, ki ci boo gisee rek xam ni war naa neex la. Jarul ngay da ngay xool ni mu mel rek. Xanaa xamoo am na jigéen ñoo xamante ni boo leen gisee jàkk nii da ngay xam ni ñii, non, da ngay am xel ni ñii war nañoo neex. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni boo leen gisee nii, même buñ summeekuwul sax, yow sa yaram day tàng. Mais am na ñoo xamante ne mën nañoo def taatu neen jàkkaarloog yow, doo sax ko dal.
Déedéet, doo ko dal, dëggal, doo ko yëg sax.
Ah, jigéen ñëpp a bokkuñu yem de. Cin bokkul cafin, sëñ Bada. Am na jigéen ñoo xamante ni dañ naan la allo rek ngay bëgg a saw sa tubéy.
Dëgg la.
Allo nañ lay waxee, allo bébé, ça va?
Dëgg la.
Non de rek yow xoolal lépp luy nelaw ci yow. Xanaa xamoo bëri na góor yoo xamante ne dañoo jàpp ni ñoom dañoo yoom te yoomuñu.
Dëgg la.
Yoomuñu de. Surtout góoru Sénégal yi, da ngay gis ay 35 ans ñuy wër ay garab di ko naan.
Yoro
Yooyu yëpp li ko waral xamalal la. Fii la fii.
Dëgg la.
Seen parents yi ñoo leen fitnaal.
Dëgg la.
Dugal leen si takk jabar te amaguñu xaalis. Seen jabar yi di génn di ñaan yeneen i góor. Góor dafa fiir, ñuy deewaale loolu seen biir xol. Beneen bi ci topp, ñuy xëy di wër dépense, di bëgg 50 dërëm di leen të. Mu metti lool ñu koy dundaale. Xam nga ku sa bopp a fees, yow nooy stressé di ko dal? Xam nga doo ko dal.
Dëgg la, mais Rama moom dégg naa sër bi daa oyof.
Ah.
Rama, dégg naa sër bi daa oyof, mbirim mbàcc mu aj tànk yi ba ca kaw.
Non, peut-être sax sër bi oyoful, xam nga kenn xamul. Allahu alam.
Ladzo Ladzo katt na ko, Bamba katt na ko.
Ah, man de wóoruma, wax dëgg Yàlla. Yow Lu la ci leer?
Maa la wax loolu. Gellu Ladzo la. Ah, ñoom ñoo koy dugal jiiri demal indi xaalis.
Ah, gelu Ladzo la.
Waaw, ñoom lay théâtre ndol di, ñoom lay théâtre.
Mais day ànd ak moom peut-être comme riitu soko.
Déedéet, ñoom ñëpp katt nañ ko. Ménageur bi sax katt na ko.
Man riitu sama gel la te nekkul sama gel.
Ménageur bi sax katt na ko, ménageur bi.
Non, man nañuy ànd noonu rek, sëñ Bara, bu moytul
Déedéet, man kay maay wax ak yow, ménageur bi sax katt na ko.
Ah.
Lu leer laa la wax. Dijje ba dijje ba
Xanaa Rama bi moom cagala woon kon.
Dégg, lu leer laa la wax kay, man kay maay wax ak yow, Mara di boobu ñëpp ñam naan, ñëpp a ñam, ñëpp a ñam.
Ñaaw na.
Xam nga jigéen ju am fulla kay, xam ngeen du génn ak mineur, nga mineur bu ndaw ko kay mooy.
Te moom dafa rafet xale bi.
Asa bombe.
Xoolal ba lii.
Asa lo asa bombe.
Mooy xoolal ma lii, kii war naa nekk bandi.
Soo ko ñii ñoo gën a yomb crème balbasi.
Non.
Soo ko xale yu rafet yi, Bob Marley sax way na ko, ñoo gën a yomb crème balbasi.
Jigéen amatul valeur.
Déedéet, ñii ñoo gën a, xanaa xamu ne yow jigéen ñu ñaaw ñi ñoo gën a naqaree kat, xamoo loolu.
Non, defal naa ko, may ma tuuti, sëñ Bada. Barki démb daf ma may naa, barki démb mën na def, war na def 2 semaines, dafa am benn xale bu ma woo.
Mun ma Soko, man ci TikTok bi yëpp yow laa ci am confiance ci influenceurs yi. Dama bëgg ku ma dimbali. Ma naan kii xanaa dafay jaay te bëgg ko publicité, amul lu mu fayee, mu bëgg ma defal ko gratuite. Ban façon dimbal? Maa ngi xalaat lu ne. Mais ndaw si ne ma: Soko, dëkk bi dafa metti, dama bëgg a jaay sama bopp. Man ko nga ni lan? Mu ne ma damaa yorul lu ma lekk te sama yaay maa ngi ko bàyyi Dakar, maa ngi Thiès. Barki salaatul fatiha, bu ma ci fenee Yàlla bu ma yennu tey. Maa ngi ak numéro am, maa ngi léppam. Bi ndaw si di wax, man maa ngi naan xam naa benn, maanaam benn xale bu sonn la rek. Donc bëgg naa dimbali ay nit. Man d'habitude damay dimbali waate, mais day am cas yoo xamante ne doo ci am pexe. Parce que boo nee ko bàyyil cagatu, dina la wax ay besoin, wax la ay ferem te mënoo di ko may chaque fin du mois parce que du sa jabar, du sa dara.
Déedéet, déedéet, mënoo ko.
Ma ni ko lu tax demoo liggéey mindaan? Mënuma su ma demee liggéey mindaan, maximum 45 000 lañ may fay, 50 000.
Ba pare borom kër gi di ko katt sax te du ko fay.
Merci beaucoup. Mu ne ma te sama yaay maa ko yore, samay rakk maa leen yore, moo tax ma préféré wu bàyyi leen Dakar, ñëw Thiès di jaay sama bopp. Dama bëgg nag Soko nga tay taylu, xam naa ni yow loolu doo ko def, mais dama bëgg nga tay taylu, bàyyi ma ma dugg sa kaw live. Su ma fa duggee.
Noonu lay def.
Su ma fa duggee, boo gisee sama compte, nga bàyyi ma may commentaire ku may kattanteel ñëwal genre affaire yooyu. Beneen bi, soo ma mayee 5 minutes ci sa live kese, man sax mën naa laa fay après publicité bi. Man ko nga ne lan? Man ma fayee ko xaalisu data. Yërëm naa la torop nag, soxna si. Mais man duma fayee ko publicité kattante. Jigéen jël datam jox ko góor, góor bi katt ko ba noppi, mu jël xaalis bi net. Non mais non, non, man sama dignité mayuma loolu sax. Barke
Sénégal moom léegi moom xaalisu data gën a lew. Parce que dañ ci Di ci dawal oto.
Waaw, mënuma nag. Bëri na say moroom yu ma koy defal.
di ci dem màggal, di ci dem gàmmu. Waaw.
Ma leen di fay.
Dëgg la de.
Mais amatuma si ñoom confiance te yow Soko da nga mën sa nit.
Dëgg la de.
Ma ne ko ah, du ma la wax, dinaa ci xalaat. Waaye sa cas bii moom, wax dëgg Yàlla, may ma temps daal quoi, parce que man xamee wuñ ma may publicité ay caga. Mënuma jàppee ma comme sa doom, yow da ngaa mën sa nit. Man ko loolu yëpp dëgg la. Léegi est-ce que mën nga ma yónnee sa nataal? Dëgg kumpa quoi, kumpa moomu ci dugal kumpa. Man ko est-ce que mën nga ma yónnee photo ma xool la yow sa image yow la kan quoi, parce que tamit di wax ak nit te gisoo ko wóorul.
day juutu vidéo Day juutu vidéo ko yónnee la, ñoom loolu saf leen, loolu lay daal.
Non, non, waxuma genre yooyu de, man kanam gi rek ye, maanaam mu sol yére bu normal, ma xam ne kii may waxal existé na, nit la, mu ngi nii. Mais ndaw si ba mu ma yónnee vidéo, barki Alxuraanu Karim, maanaam xale Dubaay yooyu, xale Dubaay yooyu.
Lu leer la la wax.
Yaram bi amul tache.
Déedéet, dara leer naa.
Xale bi dafa set wicc wicc wicc.
Nekk xale bu ndaw.
Wicc wicc wicc, takkul dara.
Dara.
Ba pare li ci gën a doy waar. Gis nga weeni ngandaay bi foo ko natt rek dépassé na ko.
Dëgg la.
Xam nga man dama am faible si ween. Heureusement ba moom da koo falaam.
C'est
Daf ma koo falaam te Yàlla bi ma tim xam na ne enregistré wu ma ko, barke Alxuraanu Karim.
Boo ne ko yónnee ma ko sax, mu yónnee la ko direct.
Non, loolu laay bañ.
Non, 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 ñoom lañ def, ñoom dawuñu.
Laay ndax ii man faible si ween laa am. Loolu bëgg ma ko. Bi loolu amee, xam nga nu ma def?
Waaw.
Dama xëcc numéro ba mu ñëw, ma am lu ma ci def pour xàmmee ko. Mënatuma wax ak moom parce que li mu bëgg man mënuma ko defal. Mais après da ngay gis ni dëkk bi kon ndakate metti na metti à ce point. Bëri na jigéen ñooy gis ñuy dawal seeni 4x4 di la romb, te bu guddi jotee, barki salaatul fatiha, ay client la ñuy wër, dañ leen di tëddee ba fajar.
Maanaam caga déguisé yi ñoo ëpp ci kër yi.
Merci.
Maanaam buñ xëyee ñooy fanaan ak yow, yeew ak yow. 8 heures, 10 heures nu ñuy xëy tàggoo dem Sandaga, dem marché. Waaw, buñ demee am seen benn client diggante 11 heures ak midi, ñu daal di ñibbi si jàpp seen jàmbur. Duñ génn guddi nag, duñ génn guddi, duñ génn ngoon.
Est-ce que xam nga ne jigéen moo mën a doon bëccëg gi yaay booy bu uuf njabootam, daaj taabalam, Di jaay, di dundal njabootam. Guddi mu soppaleku.
Europe googu la ëppee nag, Europe googu la ëppee de.
Non, Europe moom.
Europe googu la ëppee.
Maanaam cage fii, maanaam ñi fi ne. Waxuma la caga, Ñii dañoo wéerul.
Sénégalais yu bari ay caga lan.
Ñii moom dañoo am problème mu góor. Ñi nekk Jigéenu Europe bi moom, ku leen mën a moytu rek moyu leen.
Waaw, dañoo, waaw. Liberté, liberté, dëgg la de, kaa yëpp fa lay amee de.
Ñoom moom wuuwee.
Kaa yëpp fa lay amee de. Mais ñëwal ci maam kii Bébé Rama siifal.
Bébé Rama.
Bébé Rama, yaa ngi may dégg? Bébé Rama mi soko kii, ban góor moo koy takkati?
Moo ma jaaxal.
Yàqul àddunaam.
Yàq na ko de.
Xale bu ndaw boo xam te ne amagoo 30 ans ngay génn ak mineur bu ndaw, booy bu ndaw, di ko jox sa lëf.
Oh.
Loolu doy
ay morom yi bàyyam bëgg a jot ci lëf li, mu jox ko gone gu tuuti.
Waaw, léegi nag yow booy bi di la financé, jënd na ci oto.
Kii moo
Jënd na ci iPhone 17 Pro Max, di sanab di dugal xaritam yi. Bu ko defee xaritam yi naan: "Waaw, Bébé Rama théâtre baa ngi koy fay." Fekk ne xol fay ñu ko dërëm.
Fekk data bi moo koy fay, data bi.
Moo koy fay. Ñoom Ladzo dañuy kat kay ànd ak Ladzo day kat, manager ba, DJ ba, defarkatu son ba, ñoom ñëpp. Fi mu toll loolooy fay gi, maanaam Bébé Rama ci boppam mooy fay. Léegi nag loolu doyatu ko, muy génn xale bu ndaw mineur di use booy bi, di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk, ba loolu doyatu ko, mu jënd na oto, jënd na iPhone, bay waxaale terrain. Loolu doyu ko de, mu wut ay booy, huit booy. Xam naa ne ñoom Ladzo ñoo ko xelal loolu ba pare ne ko buruñ ci feeñ, parce que booy dañuy am expérience, am xel, dofuñu, buñ bëgg a yàq seen image. Ne ko nag léegi nan la booleeg booy yi, bu ko defee booy yi léegi di ko santaas man nga.
Mais am na ñeneen ñu ci nekk, am na ñeneen ñu ci feeñ ba dugg ci.
Damaa xamul. Huit personnes huit personnes.
parce que affaire bi police Sëñ Bada, police moo mujjee jël maanaam xale bu góor bi.
Gendarmerie.
Bi papa ji mooy commerçant yu mag yooyu. Bi mu xoolee transfert millions yi di dem ci compte xale bu jigéen bi bëri na, mu dem ba tollu à un moment donné, xale bu jigéen bi moo kompaloo ak yeneen xaritam.
Brigade de recherche. Danaa la wax danaa la wax turu papa ji. Dinaa la wax turu papa ji.
Ne leen wax leen ni Bébé Rama xam nañu sa relation ak moom. Soo ñu joxul millions yii nga koy jox moom, dañ lay boole sa baay.
Waaw, léegi. Parce que Bébé Rama da ko vidéo, daa yor ko yi, comprendre, da ko vidéo. Comprendre nga? Yaa ngi may dégg? Da ko vidéo.
Maa lay dégg.
Yor ko yi, ne ko nga dañ ko dugal, boo ñu joxut dañ ko dugal. Léegi nag booy ba di jox booy yi ba booy yi jënd ci oto. Yow imaginel booy bi fi mu toll nii, millions yi, ñaata millions yow nga jàpp ne booy bi moom la jox booy yi?
Non, man du ma wax li ma jàpp parce que fekkewu ma ko, waaye dinaa wax.
Maa ngi ciy ñëw.
Information li ma liir. ak li ma déglu.
Maa ngi ciy ñëw.
Am na loo xam ne maa ko liir.
Maa ngi ciy ñëw. Dossier bi kay laa ko def.
Ñu def ni 9 millions moom Rama kese quoi, Rama kese àggul 10 millions.
Ëpp na ko.
Mais 9 500 000 et poussière lekk na ko moom.
Ëpp na ko sax. Oto bi rek 7 millions lay jar, iPhone 1 million lay jar.
Baax na kon. Calcul boobu la ñu def, dañu def globalement.
Yaa ngi may dégg? Waaw, léegi booyee jënd nañ oto, jënd ci moto ba pare ak noos. Appartement yi nag, location yi, journée 25 000, ñaata la? Ñaata mois la journée 25 000?
Non.
Appartement yi.
Kii naan du oto, moto la. Oto dafa am, moto am, déglul.
Oto. Rama am na ci oto.
Maanaam moom ndaw si moo ci jënd oto.
Waaw, booy jënd nañ oto.
Moo ci jënd oto. buy jar 7 millions.
Booy jënd nañ oto. Booy jënd nañ oto, booy.
Booy yi mu boole ci dil bi, booy yi ku ci ne jënd ci moto.
Yor na sa moto, Jënd oto.
Moto.
Ak oto.
Moto.
Ak oto, ak oto tamit.
Waaw.
Oto bu
Oto bi laa jiital, sëñ Bara, bëgguma jaxase wax ji.
Waaw.
Wax naa oto ba pare. Oto bi moom mooy caga bi yii di Rama. Oto la ci am. Ay xaritam yu góor ñoom ñoo ci am ku nekk moto. Xanaa kay lii leer na.
Léegi Ladzo lim lekk nag du ko wax, du génn, parce que maa ngi dégg Njaga Faal xaw ma, Njaga Faal xaw ma di ko setal.
Mais yow Ladzo xanaa sa jamaare la, da nga ko ci bëgg a taxal wala?
Non, du sama jamaare.
Non, damay gis ci yow da ngay insister ci moom.
Parce que mooy ndey mbi léegi.
Ah.
Mais xam nga Sénégal moo demee noo xamante ne nii.
Mais moom bu defoon police da koy yóbbu, sëñ Bara.
Mooy li ma la wax. Waaw, déggoo li ma la wax? Parce que dañ naa lekkal, dañ naa la defal li ngay def ba pare, mais doo feeñ, duñ bëgg ñu feeñ, comprendre nga?
Ah, Ladzo.
Parce que duñ amuñu preuve pour jàppaleen, mais ñoo ko doon digal di ko xelal, maanaam ñoo nekk ci ginnaawam. Waaw, maanaam ñoo nekk ci ginnaawam. Bébé Rama kese daa mën a daa am xelu def loolu? Bébé Rama kese amul xelu def loolu. Loolu kay bu ko defee jigéen bu ko defee xamal ne góor a nekk ci ginnaaw, waaw.
Sëñ Bara.
Waaw.
Bébé Rama kese laa la wax, mën naa tukkal Sénégal.
Waaw, dëgg la, mais day fekk loxo góor nekk ci.
Mais ana Aji Sarr?
Waaw, dëgg la de, mais Adji Sarr dañ koo tooñ.
Ana Aji Rabi Sarr?
Aji dañ koo tooñ. Aji Sarr
Non, dañ koo tooñ moom sama amoore la.
Waaw.
Doo ma jaxase ak moom, da nga seytaan.
Moom Moom dañ koo tooñ.
Am na nooy waxee rek te mu mer. Te sama Amore la.
Déedéet. Non, dañ koo tooñ. Déggoo ma ne Déggoo ma ne dañ koo tooñ.
Moom dañ koo tooñ. Dañ koo tooñ.
Parce que wax dëgg Yàlla ñam nan Ñam moom am na moom, ñam moom am na moom.
Dañ koo tooñ.
Xaw ma ndax viol am na wala amut. Viol moom wóoruma, mais ñam moom am na. Parce que góor moom góor la rek.
Mais moom weddi wu ko. Weddi wu ko.
Waaw kay, ñam moom am na moom. Ñam moom kenn du ko weddi, parce que góor gu ne góor nga, wax dëgg Yàlla, parce que mënoo bàyyi say yor say ñaari jabar, bàyyi leen rocceeku yow kese di ànd di dem di maase wu. Adji Sarr du infirmerie, du médecin, jàngu ko fenn, koo xamante nii CM2 la yem, wax dëgg Yàlla. Koo xam nga ne mënul sax ndigg luy metti, ndigg loo xamante ne nii sa waay hôpital ngay fajoo. Noonu wax non, waxtaan wax dëgg ca la soko dëgg neexut di. Ah, dëgg Yàllaa ko moom di. Waaw, dëgg ne xam nga Sénégal looloo ko yàq, fanatique ak naafeq. Waaw, damaa bëgg nit rek, maanaam du ma ko waxal nangam, mais loolu moom am na moom, ñam ngi moom am na moom. Viol bi kay laay wax ne waaw.
Non, Sonko moom dama xamul lan moo la xiir ci yow nga koy jàppale. Parce que Sonko.
Moo tax ana jamaka dem la ana.
Xoolal, Wuyu la, saay-saay la, vagabundo la, naxekat la, trompeur la, pythomane la, fa laay yem.
Sonko jàppale wu ma ko de. Déedéet. Soko.
Fa laay daanalee pythomane.
Soko musuma jàppale Soko. Ah, kii Ousmane, déedéet, man sénégalais laay jàppale.
Sonko baaxul.
Xam nga Soko, Ousmane Sonko daf ñu waxoon ne sàcc yi ñun ñëpp ñu daal di yuuxu kontaan.
Tegal foofu sa baaraam. Non, maa la ko ñaan, tegal foofu sa baaraam. Dina foofu laay jeexalee, parce que dem na si sëñ Muntaxa. Comprendre, damay bañ live bi divisé wu. Dem na ci sëñ Muntaxa, loolu war nga cee wax, war naa cee wax. Nañ dalal madame mii. Madame, ñëwal, nuyool madame. Madame Faye, loo ëndaale GP, madame Faye?
Soko, bu ñuy waxtaan mag da ngay waxtaan ñu bañ a yégal caga ji. Déglu ma rek. Yaa ngi may dégg?
Non, man déglul sëñ Bada.
Non, waxtaanu kilifa.
Mën nañ
Mais waxtaanu kilifa yoonu caga nekku ci. Waaw.
Déglul rek, koo xamul kan la da nga koy jox nopp.
Waaw, aywa.
Li muy wax bu la ñorulee nga wàccee. Mais ku ñëw di wax, sëñ Bada, xamoo ki mu doon.
Waaw, yaa ngi nga loolu.
Man du ma jinne.
Waaw, yaa ngi Demal.
Madame Faye, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, tonton Soko, ça va?
Ça va bien. Seetaan maa moom sëñ Bada ba xam di nga ma yey.
Yeneen ci jàmm.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Da ngeen dugg ci sujet bu baax bu nga xamante ne daf ñuy yee ñun jigéen ñi. Surtout maa ñun ñi nga xam dañoo nekk si néegu sëy tamit aussi. Parce que sujet bi ngeen dugg nii intéressé nañu trop, ñu bëri war nañ ko seetaan tey. Parce que xam nga li nga xamante ne danga war a dem daani sa doole, au lieu que nga daani sa doole ngay def li nga xamante ne arrangé wu la ëllëg, moo tax du añ du reer, mais lu mat a sëdd la. Gis nga ñun sénégalais nag moom, parce que am na ñoo xam ne sax dañuy am jëkkër différent, loolu am na fi, bëri na fi. Très très important même pour ñu seetaan ko, ñu xale jigéen ñu bëri tey, parce que am na ñoo xamante tamit aussi pression parent moo leen siy dugal. Pression parent moo leen siy dugal, parce que am na yenn parents yoo xamante ne dañ lay teg pression bi nga xamante ne yow doo ko àttan, doo ko mën. Surtout maa jigéen, jigéen am na yenn yoo xamante ne mënu ko. Boo ko bëggee teg pression, yor sa yaay, yor sa papa, bëgg yor say rak, loolu jigéen mënu ko tey, mënu ko suba.
Maa fii.
Da ngay def li nga xamante ne rek.
Maa fii.
Sëñ Bada, Sëñ Bada, may ma ko ngir Yàlla waay.
Mooy loolu.
Non, maa fii noonu.
Non, pesu kanam boroom a koy fajal boppam. Sëñ Bada, sama kër laa ne, may ma ko rek sëñ Bada, bàyyi ma xale bu jigéen bi, fayal ma sa micro rek ba pare. Pesu kanam la lii, boroom a koy fajal boppam. Continuer soxna si.
Ah, tonton Soko, du question leneen moo tax may wax rek. May jégalu bu baax nag, bu fekkee lu may wax intéressé wu leen tamit aussi, maa siy jégalu bu baax a baax.
Non, noppil. Noppil. Noppil, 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 ma wax la. Mënoo wax ba pare bëgg a xam lu nekk suñu xel yi. Comprendre? Du ma la bàyyi ak sëñ Bada mu lay daggali saaga ndey ak di ala asarnawu sa kaw. Parce que ñëwoo ci live am, sama live nga ñëw. Man maa la yéegal te maa la jox parole. Kon man mii maa lay tontul sama bopp.
D'accord.
Soxna si. Lan moo tax nga dugg ci live bi?
Man dama dégg ngeen di wax ci sujet bu importante rek, looloo tax ma dugg si, mais du leneen. Maa ngi jégal bu baax.
D'accord, da nga dégg ñuy wax sujet bu importante. Est-ce que ba nga ci duggee yow wax nga ci lu important?
Waaw, maa ngi ciy jégalu tamit aussi.
Non, lii mooy erreur nag. Erreur bu mag a ngi nii. Yaa ngi dégg? Xanaa yow amoo ay mbokk yow?
Ankay.
Léegi noo mën a fekkee sëñ Bada di waxtaan ak Soko? Xam la ñuy wax di argumenté. Yow nga dugg yow. Yow di ñu désargumenté.
Maa ngi jégalu. Ba tey Maa ngi siy jégalu rek, man awma si benn problème.
Fan nga ko teg?
Déedéet, Soko, loolu du wax ji de, loolu du wax ji de. Moom Non, moom nee na daa am jëkkër.
Non, xam nga lii tooñ la quoi. Sénégalais yi laa Te man dañ may tooñ.
Heure bi xanaa dressé wul taabal. Non, Soko, Soko.
Waaw, maa ngi si jégalu, tonton Soko.
Xanaa heure bi xanaa war naa tegal ndékki.
Waaye yow Kettal sa ndey nga naa man tonton Soko. Boo ma waxee tonton Soko, ma teppi sa lëfal ndayan ñëwee bu sa bajaas.
Soko. Soko. Waaw, doom may sama wàll. Soko, may ma siif nga jël sama wàll yi tamit.
Ñëwal seen
Ci xew mi, ci xew mi laa bokk di.
Ñëwal.
Yow tamit, waaw, defal ndànk, dama ne moom xanaa moom madame Faye la bind. Xanaa heure bi, wax dëgg Yàlla, jëkkër ji xanaa nga du ko defaral ndékki.
Ñàkk fayda.
Moom xanaa du bale kër gi, xanaa du raxas bool yi. Boo fanaanoog sa jëkkër nga ba heure bii jot, ñun sëyu ñu sëyaanoo loon, ñun dañoo yore jabar, ñun kenn takkuñu, ñun ñoo takkee. Wax dëgg Yàlla, heure bii kay waroon ngaa taal sa téléphone, teg ne jàpp écouteurs yi di déglu, nekk ca waañ ba di préparer. Waaye borom jëkkër joo xamante ne nii yow yaa ngi fu ne. Waa lii mbaa jàmm la? Yow sa jëkkër kii, est-ce que kii tamit vraiment tamit jëkkër ñi, góor ñi sonn na, góor ñi kenn toppatoowu leen su ko. Yow da nga yor jabar mel ni célibataire ci kër
Man nga yor jëkkër sax nga dugg ci live. nga wax lu am solo.
Muy correct bu dégg bëccëg.
Man nga yor jëkkër nga dugg ci live, nga wax fulla ak fayda, nga dem. Mais doo ñëw dugg yow li nit ñi waxoon nga ñëw di ko waxaat. Mais xam nga lu ko fi indi? Abonné, abonné nga bëgg.
Kese.
Visibilité nga bëgg, ñu gis la nga bëgg. Su beneen yoon tey nag dinaa ŋaay sa lëfal yaay li ba mu ŋaayu, ma dugal la ci biir doomu saram ndeyam ji, madame Faye.
Vraiment kii de jëkkër ji yërëm naa ko moom. Jëkkër ji de xam naa ne misère day misère ba dee.
Ba pare dara Nekku ci yow ñu jox la parole, amoo looy wax.
Dëgg dëgg, vraiment.
Doo toog nga tapoté.
Man de tey laa jommi lii. Yow Célibataire yi sax ñoo war a dugg argumenté, mais jigéen juy sëy, ah wax dëgg dëgg nag vraiment ñun fu ñu nekkoon sax ci débat bi.
Man tonton Soko. Waaye kii jaxase nday suñu débat bi yëpp. Nañ dem ci maam Ndiaye Savon.
Ci maam Bassine Thiam laa bëggoon a wax te fàtte naa ko. Maam Bassine Thiam.
Nañ ko sëf Maam, nañ dugg ci dossier maam.
Maam Bassine Thiam nag, mais Bijou Ngoné nag, wala yow doo ñëw ci Bijou Ngoné? Jëkkër ji sàcc la.
Waaye ay sa Jaañ ngoog yàq yaay Baba Jaañ, ma Matari Mbay Jaañ.
Bijou Ngoné sax jëkkër ji sàcc la.
Sama xarit bu baax bu gën bu riis bi.
Wala Bijou Ngoné sa xarit la?
Sëñ Bara nag, yow man nag dama am samay nitu bopp nag.
Ah, sa xarit la, Faramaren la bokk.
Dama koy sant, kooku Faramareen la.
Ah, Faram, waaw, dëgg la, waaw, kon naa
Ah, doomu Waly Seck la, doomu Soko la.
Non, kon Kon naa Maam Bassine Thiam nag, loo bokk ak moom?
Ñëwal. Maam Bassine moom bokkuñu dara, sama xarit la.
Jëkkër ji nekkoon na kaso de.
Jëkkëram?
Waaw, nekkoon na kaso 100 mètres.
Kan mooy jëkkëru Maam Bassine?
Jëkkër ji xamoo ko, booy boobu sàcc la moom it de.
Xaw ma ko, nu mu tudd?
Booy bi damay fàtte tur bi, xaw ma nan. Damay fàtte tur bi de, mais sàcc la, nekkoon na 100 mètres de, nekkoon na Rebeuss de, moo tax mu koy nëbb.
Da nga fàtte tur bi wala da nga koy bañ a wax?
Non, damaa fàtte tur bi, déet, bañu ma ko wax kay.
C'est sûr?
Waaw, jëkkër ji nekkoon na Rebeuss, nekkoon na 100 mètres, laaj ko.
Maam Bassine Thiam.
Maam Bassine, waaw, jëkkër ji nekkoon na fa de, comme Ndeye Gueye rek.
Man xamee ma ko jëkkër sax, bi ma koy xam amul jëkkër quoi.
Non, moo ko takk parce que moom moo dem takk jëkkër ji comme Ndeye Gueye rek, moom moo dem takk jëkkër ji. Waaw, moom moo ko takk.
Comme genre jëkkëru Ndeye Gueye la am.
Waaw, moo koy jox ndékkeeg lépp. Di ko jox paas. Jëkkër ji daanaka mënut lu bari, yorut. Comme Mami Kobra rek. Mami, est-ce que jëkkër ji mën na dara?
Ah, am na doom de. Xaw ma nag.
Mami daa mel ni jëkkër ji
mënul dara moom doo am doom xanaa.
Daa mel ni jëkkër ji mënut de.
Ah.
Foorut de.
Ñu mënul kay mooy ñi amul doom.
Non, est-ce que mën na?
Moom am na doom.
Est-ce que mën na dara? Waaw, pro ñëwal, ñëwal.
Mën dara comme lan? Financièrement dafa amul xaalis nga bëgg a wax wala?
Financièrement yorut, yorut, yorut de.
Yorul quoi.
Yorut, non, yorut, foorut.
Non, góor moom bu yoree jabaram du toog di jaay ay ndugg wala muy jaay ay madd wala muy jaay ay détail wala muy liggéey mindaan.
Non, yorut.
Man xoolal, waxuma la jabar mais gel rek duma la seetaan ngay mindaanu. Barke alxuraanu karim. Mais nga yor yow takk sa jabar nga koy bàyyi maanaam muy liggéeyantu ay jaay ay rose à lèvres rek yu ñàkk fayda yooyu. Xanaa nga jaayloo ko ay oto wala nga jaayloo ko ay kër. Maanaam loo xamante ni wala ay cheveux yu seer yu 800 000. Ñu xam ni yow da nga yor sa jëkkër, sa jabar tamit day bañ a toog. Mais nga yor ba noppi sa jabar di jaay ay mouchoir acheté, loolu moom vraiment loolu moom du ma nawloo góor boobu.
Déedéet, mais Ousmane mi nga tax di fitna la de.
Waa sëñ Bara, kii yow la.
La mu wax Touba, non, déedéet, xam nga lu ma metti.
Defal naa, defal naa, defal naa.
Soo ko xaaral, soo ko xaaral, xol su ko xaaral ma wax la, xolo soo ko xam nga lu ma metti.
Non.
Xam nga lu ma metti.
Non.
Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Dane Touba bu fi kenn politique.
Amiin.
Ousmane Sonko dem ba Touba di xas sëriñ si, naan xaalis bi mu fi dugal ak nangam ak yooyu. Sëriñ si dañoo soxla xaalisu politique. Politique da leen a yor, seen yoon da cee nekk. Moom kay na wax ak ñenn ñi, buy wax kay na wax ak Cheikh Bara Ndiaye, duulkat bi, duulkatu ndaanaan bi nga xamante ne moom daa duul a duul ba tabax kër.
Léegi xam nga nu muy demee?
Yow Cheikh Bara Ndiaye fa mu dëkk.
Déglu ma.
Almadi gam dëkk fii nii, kër Massar gi.
Déglu ma, Sëñ Bara.
Waaw, Almadi gam dëkk, xam nga kër googu ko moom?
Wuy ma.
Xam nga ne sëñ Mansour borom daara ji moom kër ga, xam nga loolu soo ko.
Déedéet, xaw ma ko. Xam nga loo waroon def, sëñ Bada? Comme dama laa invité.
Waaw.
Man bu ma tafee benn cas.
Waaw, laaj ma.
Yow doo wax, da ngay noppi.
Maa ngi déglu.
Ba man mi ko taf ci sama live, ma développé ci ba pare ne la waa sëñ Bada, loo xam ci lii yow it?
Dëgg la.
Comprendre comme su ma ñëwee sa live, li may def rek. Da ngay taf dara. Ma déglu la. Yow mi ko taf.
D'accord.
Lan nga si jublu ba taf ko? Mais yow da ngay ñëw sama live, ma taf sama photo. Waxaguma, ñaangaguma sax, nga bëgg jël wax yëpp asaar ne ko yow di ko wax.
D'accord, damaa waxu.
Yow tamit nag.
Damaa waxu moo tax.
Voilà, da nga kattandee ma bëri wax.
Waaw.
Da ngay xaw a noppi waale. Léegi.